Ninkinanga xada anoma.
Le 25 novembre à l'Arène nationale, mbokk yi, Jandeer Production moo ñu woo Arène nationale, indil ñu nag affiche bu mag a mag a mag. Du xam ngeen Modou Anta bu Thiès, ndaanaan bi, champion bi, jàmbaar ji. Moom la Jandeer jël daal di koy boole ak Aliou Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay, xale bi mën a bëri lool tey jàmbaar. Mbokk yi, combat boobu nag la ñu jël daal di koy jagleel Yves Lamine Ciss, mooy maire bu Morolan, di jàmbaar ci gox ba. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boy Jaxaaw bu Thiès ak Youssou Ndour bu Lébu gi. Première édition, drapeau Mamadou Ba, premier adjoint maire de Kayar. Mbokk yi, Kélédor dina fa jàkkaarloo ak Junior. Drapeau Zal Mbaye, opérateur économique nekk foofu ci commune bu Jandeer. Mbokk yi, Wassintor dina fa jàkkaarloo ak Gaz bu ñàkk ak yeneen six combats ci bésu le 25 novembre ci Arène nationale. Lamb ji nag, mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a am ci seen affiche.com, que ça soit Sénégal wala bitim réew, ci seen affiche.com dong ngeen mën a jaar pour seetaan lamb ji dox ci diggante Modou Anta bu Thiès ak Alioune Seye bu Waalo ci ak Jandeer Production.
E Baba Sey feroson e ngor ma kanyota e kalpile.
Léegi nag bu leelu weesoo làmb ji, suba la ci dimanche bi, sa dooma ko tëgg muy Baye Ndiaye borom Alburax Events, mu war a dox ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine. Xam nga ñaari mbër yi, mu nekk combat géant. Gars yi nag ni xeex dana ci am, bëri dina ci am. Ñëwal ma ci Tapha Tine balaa nga may ñëwal ci Eumeu Sène.
Tapha Tine mbërëm séréer la, dëkk Bawol. Tina baayam ku mas a dóor woon la ginnaaw. Waaw, papa moonu magee xëy na at wala 2 at. Tapha sunu doom la, di xale bu yaru, di xale bu am respect. Tapha dafa ragal baayam ba nga xam ni dama daan wax Tina ni ko am na combat soog yoo xam ni bu ko Tapha amee bul ñëw, bàyyil mu ànd ak xale yi rek ñu ëmb ko indi ko. Man ma am fu ma jaar ak moom, parce que Tapha bi ay defetam tegeloo, baayam bi ko jur mi ngi may dégg, daf ko jël guddi moom Tapha Tine, Mbay Ndew ak magi Tapha ku mbokkal ndeeg baay ak Moustapha Diagne bi nekkan directeur dem dikk. Guddi ñu ñëw fekk ma ri 1 suma kër grande sœur muy Adja Ndey Bari Njaw Saara ngi dund. Papaam ñëw nuyoon teeg man ni ma dama la indil sa doom. Ma ni ko bég naa ci. Ñu waxtaan fa, ma ni ko su ko sunu borom dogalee bu duggee samay loxo, du ma wax ni defet yi du am, may dana soree. Maa ko gemb contre Abdou Diouf, maa waxaale combat bi ak Manga 2, wax ko fi muy jaar ba daan. Maa ko gemb contre Cech. Yaa ngi dégg Tapha ak may dégg. Waaye nag mbër jombas bu tàng la, lex bi koy jëkki di ko mujje. Bu coono dikkee ci moom mbaa ay defetam bari, ku ne mën na koo yilif, waaye bu teraanga dikkee dootoo gis Tapha. Mais loolu lépp nag sama dooma ci rajo laay waxe, bàyyi ma ngi may dégg. Kër gi ñu ma fekk na nga ne rue 1 angle 16, guddi lañ ma ko indil ci saal bi nu toog. Mbay Ndew a ngi dund, papa ma ngi dund, moom Tapha mi ngi dund, Moustapha Diagne a ngi dund, magam bi mu bokkal ndeeg baay ngi dund. Muy xale bu am respect, respecté ñëpp, donn ak bëri nag ci ndey, donn ko ci baay, bokk ci xale yi gën a mën a bëre, bokk ci xale yi gën a mën a xeex, waaye bokk ci xale yi ëpp fit. Te fi mu jaar, ndax Tapha bi muy laaj Bombardier, ponkal yi sax ñi ma wuñoo laaj Bombardier. Bombardier ak Yékini ñu bari dañ leen fee wóoyoon. Moo tax Balla Gaye 2 ak Tapha Tine ñoo ubbil xale yi champion yi ba ñime leen. Muy combat boo xam ni bii Bawol gépp la Tapha Tine àndal, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Kañ nga nangu mbërug Tapha Tine?
Ba mu juddoo rek laa nungu mbërëm.
Lan moo taxoon loolu?
Ndono la. Ma xam baayam. Baayam dajeeg ñoom Mansour Diop, dajeeg ñoom Dame Sugeer, dajeeg ñoom Yeeke bu Jurbel, ñoom Sëwru, ñoom Maam Gay, ñoom Eliwaas, yaa ngi dégg, Boy Diouf bu Mbeewaan. Papaam ponkal yooyu la daje woon, ñi dàqu na xeex la dajeel, mais papaam kenn musu koo ñimee jël kombaam.
Tapha juddu foye bëre. Xam nga métier boo ko doonee ci ndey mbaa nga doon ko ci baay, soo ko bëggee da nga ciy am facilité. Loolu ko may facilité ci bëre. Tapha dóor bi daf ko jàng, mu arrangé ko, mu neex, mu di ko def, mais Tapha bëre la man. Bëre la gën a man ci bëre, barke Mamadou Rasulullah.
Kam koy séqal di Eumeu Sène, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Ah, kooku nag sama dooma moom itam. Sama dooma, maa ko jur ba pare muy mbokk ci askan. Maa ko jëkk a tegal 10 000 francs ci àddina. Maak sama mag Gaston Mbengue, yàlla na ko yàlla dolli wér. Dama topp Eumeu Sène mu toj mbappatu Géejawaay ci guddi gi, nu bu fekkee ñëw Pikine mu toj ko. Nu jaar fii ñuy wax Ale Cousin mu toj ko. Ñu ni sàlloo fa dese mbappat ma nga buntu kër Baay Yuusu Jéen ak ñoomin Cheikh Mbaba, maak Gaston nu topp ko.
Ci benn guddi.
Ci benn guddi.
Mu daan lu ma 100 góor.
Daan lu kenn xamul nu mu toll. Nu ñëw fekk ko mbappatu sàlloo mi nekkan ci buntu kër Baay Yuusu Jéen. Mbay Juuf mii booba moo daan moom itam bay tëbal. Waaw waaw, góor mokkule ñu di ko tëggal Mbay Juuf mu yangaab. Sa waay dikk taxaw moom Eumeu Sène. Ma ne ñokket jël micro bi ni Cheikh Mbaba teg naa 10 000 francs. Ne gas jox ma 2000, gas jox ma 10 000. Ma ne raw gàddu laa koy def, ku daan yóbbu ko. Bi ñu dukkatee ñoom ñaar, ma xool seen bind, xool seeni bët, kenn ku ne ma xool li ngay xoole sa morom, ma xam ni bëri dafa metti, ma génne 1000 ci sama poos, ne léegi ku daan am 10 000, ku daanu am 5000. Keroog Cheikh Mbaba soufflé wala a sàlloo bi arbitre soufflé, dañ ne renkum daw daje, kenn ku ne jox sa morom wet. Mbay Juuf dóor sadd mbot Eumeu Sène ca kaw, Eumeu Sène botti ko. Mbaye boot, Eumeu botti. Mbotti moo xam ne mii moomu mbotti, mbotti maam Njambaan ak Tafa Gueye rek la nuróol.
Jël ba rëy na, père.
Kenn musul gis lu mel noonu ci àddina. Eumeu dafa tarbi yu bëre, am courage, am fit, ñi may jam-jam.
Kon guddi googu nga nangul Eumeu Sène ak mbërëm.
Guddi googu laa nungu ne kenn mënta tee mu dégg daal yi. Te bokk na ci Eumeu ay defetam daanaka moo ëpp ay victoire am. Waaye li tax nga xam ni courage dafa am solo. Eumeu bi mu demee ba nit ñi jàpp ni ci lay bàyyi bëre, ndax fi mu jaar ci ay tolof tolof, ku fa mas a jaar bàyyi nga bëre. Te Eumeu bi muy génn bul faale, mën naa bàyyi bëre, waaye nga xam ni courage ak nekk ci dëgg ak am ñaani waajur moo tax Eumeu Sène dem ba dégg daal doon roi des arènes.
Comme ni nga ko waxee, Eumeu Sène defet yi bari na, te doo wax ci làmb, doo jël benn expert te waxula Eumeu Sène moo fi dàq bëre wala bokk na ci ñi fi dàq bëre. Kon defet yu bari yooyu, lan moo ko wund?
Defet yu bari yi mooy, xam nga, tolof tolof du ñàkk ci mbër. Day am benn moment doo am cumikaay, doo am gétt. Am gétt mooy sa baay nekk sa ginnaaw, say nijaay encadré la ak say mag, te am na jamono mu wéet, yàlla dogal mu bëre, dugg bul faale, am fa ay ndam, am fa ay defet. Bi muy génn bul faale, mu génn ci écurie bi ak ay coow, ak ay dem tribunal, ak ay dem police. Waaye kere ba ma déggee mu wàkkiilu ci yàlla ne yàlla sunu borom, alal ji maa ko doon liggéey, ku ko mën a jël na ko yóbbu, ma des ak yàlla sunu borom, laa leen ni kenn mënu tee yàlla fal ko. Kere ba mu nekkee roi des arènes, ma ne leen bu ngeen neexee ma génne waat vidéo yi, parce que boobu maa ngi def bant, maa ngi def caxabal. Boobu maa ngi def caxabal. Mu dem ba dégg daali, parce que dafa tarbiyu. Ma dafa tarbiyu làmb, moo tax làmb fay na ko.
Mu war a bëre digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine. Lan ngay xaar ci boobu combat?
Combat bu riis, combat bu rëy, combat bu neex, jël bu rafet, bu am fair play.
Ndax xeex bu sax bu metti mën na am ci combat bi?
Non, non, du ci am mukk ci àddina. Non, non, du am xeex. Ardo du liggéey dara. Déedéet.
Ak ñaari mbëri ni ñu tëkkuwantee nii, Eumeu Sène ni ko dama lay dóor ba nga cinkom, Tapha Tine ni ko su ma nee la puusal da ngay puus.
Te Eumeu Sène du ñu xeex. Xam nga mbër dina adversaire am la, adversaire am ma ne moom la koy wax ne ko loolu laa lay def pour adversaire am def loolu mu def contraire bi. Non, non, xeexut. Làmb jooju ku bëgg a jël bëri bi jël duma yi si jëli ñaaw. Da ngay séddoo bés bi rek. Kenn ku ci nekk da ngay bàyyee sa moroom lenn li jël li ci des. Da nga koy bàyyee bëri bi jël duma yi, mbaa nga jël duma yi bàyyee ko bëri bi.
Kon daf ko bëgg a nax daal.
Ayow tamit. Loolu xam nga mbër li muy wax ci signature contrat face à face du ko def.
Li nga gëm mooy ñoom ñaar dañuy wure.
Dañuy wure, làmb ji ci bëre lay jeexe. Te ragal naa ni menn cong lay doon buñ jàppantee. Lenn nag mën naam ñu jàppante ci suuf, xeex xeexu suuf, kenn nàcc dem ardo. Mais taxaw tell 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 tell, ñoom ñaar buñ ko defee, ku ñu dóor ci tell tell ji ñuy gisante taxaw, kenn jàppante wut ak sa moroom, coup boobu muy dal ba war a yóbbu nit ki ardo dafay daanu, mbaa bu demee ardo du dellusiwaat.
Taxaw tell tell dóorante ay kurpañ, danger la ci kan?
Danger la ci ñoom ñaar ñëpp, mais nag danger la ci Eumeu Sène. Waaw, su ma doon conseiller Tapha, dama ko naa sàmmal say tànk benn benn ba mu sax.
Tapha Tine.
Su ma doon conseiller Eumeu Sène, dama ko naa combat rapproché ngay bëre, teel a la jàppoo.
Teel a jàppoo te xeex amul, ndax loolu baax na ci Tapha Tine?
Mais Tapha dafa mën a bëre yow tamit. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk dafa am loo. Tapha dafa mën a xeex, mën a bëre. Tapha xeex bee yàq bëreem, mais xoolal fi ko Yékini Senior ba egg. Tapha ndaanaan la. Tabarkàlla, li ma leen di ñaanal wér, Yàlla may leen wér, Yàlla def suba ci réew mi Sénégal gépp jàmm ak bitim réew, def ko ci Afrique. Promoteur bi Yàlla may ko wér, parrain bi Yàlla sunu borom may ko wér, mu ñëw ak jàmm. Supporters yi, bu kenn toj sees, bu kenn xeex, bu kenn dóor nit, bu kenn fëgg saagu nit, nañu ñëw dugg seetaan combat bi. Kii daan daanu, kii daan jël drapeau am, ñu joxante rendez-vous ci beneen dimanche. Loolu moo tax mooy li may séentu ci làmb.
Waxtaan kon làmb ji danañ ko waxtaane waat lundi, man ak yow.
Bu soobee Yàlla ak yonent bi, incha Allah danañ waxtaanaat maag yow lundi. Li ma la wax nag ci combat bi, lu ci nekk denc ko, bu lundee buñ boo ko gisut ñu delloo siwaat ko bu àndee.
Loolu am na solo. Loo noo gisee liggéeyu Lutte TV?
Lutte TV, boo gisee sama kër man nungu ngeen di fi ñëw, da ngeen di liggéey liggéey bu sell ba pare, marqué ngeen seen empreinte ci làmb ji, parce que jëkku leen a doon ci site, waaye bokk ngeen tey ci site yi àddina bépp gën a seetaan. Ndax su ngeen demee ba dugg TNT, am na ñoo xam ne ñii bu combat amee du ñu jàpp télé, Lutte TV la ñu jàpp, parce que moo gën a leeri image. Ba pare yow ak ñi ngay diyool li ngeen di wax, parce que daf ci am télé yoo xam ni kenn dootu ko seetaan, télé yoo xam ni yii ñi ci nekk diwoo ma may mbub mi, diwoo ma may mbub mi, diw maa ngi nuyu diw. Làmb rëpp boo bu fekkee yow da ngay def émission te 80 % ci émission bi ci diwoy sama xarit, diw maa ko féete woo, diw maa ko moom, diwa ma solal, diwa ma defal nangam, loolu gàcce la sax ci communicateurs yi, reporter ak journalistes yi. Il faut ñu arrêté loolu. Nit ki bu ngeen seqee mën nga ko tudd benn yoon, nuyu ko wala ñaari yoon, mais da ngay dem ba am combat yoo xam daf leen di rëcc, parce que dañuy nekk ci diwoy sama xarit, diw moo may diw kër sàngam, diw mooy borom terrain yi, diw moo def nangam, diw ma defal lii. Ñii diyoo loolu la ñuy wax mbër mi. Dañu war a wax mbër mi ki féete ndijoor, ngemb li mu gemboo, dàkk gi mu takk. Nit ki xamul mbër mi tey seetaan mën a xam ni mbër mi moo féete ndijoor, mbër mi moo féete càmmoñ, kii ngemb lu weex la gemboo, kii ngemb lu son la gemboo, kii ngemb lu ñuul la gemboo. Loolu moom la reporter yi war a def. Boo gisee Lutte TV ñëpp di ko jàpp, bàyyi yenn télé yi, looloo tax. Parce que fi mu ni am na ci télé yoo xam ni barke rasulillahi, reporter ya fa nekk buñ dellu si waatan ci salle yi, ci salon yi ak grand place yi, dégg liñ leen di wax, dañuy bàyyi télé, parce que dafa am loo xam ni dafa ëpp. Man reporté naa ba bàyyi làmb, mais lii ñuy def te di nga ci gis conséquences yi du yàgg, di nga am gis ay animateurs yi télé yoo xam ni du yàgg nga gis ñu dàq leen. Man maa la ko wax, parce que liggéeyatuñu. Bu fekkee télé bi publicité clandestine nga ci bëgg a nekkee, jaaduwul. Boo gisee télé yu bari amatuñu sponsor, parce que bu fekkente ni yow da ngaa war a fay tey 5 millions wala 10 millions ci ñu tudd la nga yor, léegi reporter bi dikk tuddal la ko 100 fois, tudd ko ci heure bi ñuy souffler grand combat bi. Loo tax télévision yi amatuñu sponsor. Ah, il faut ñu seetaat seen bopp. Il faut boo tourné ba pare reporter, ñu te sottil la ko, nga dem seetaan ko, toog seetaan sa bopp, xool li ngay wax, xool nit ñi li ñu lay wax, nga dégg li ñu lay wax.
C'est important, loolu am na solo, père.
Bu fekkente ni bii kay normalement kiy tëgg làmbam di jaay ay biyam te làmb ji bopp sa bopp la, promoteur bi tëggul làmb ngir Yàlla, tëggu ngir Rasulullaay, tëggu ko ngir télé bi, télé bee koy wone.
Mais publicité clandestin bi ñu def moo ñaaw, moo rafetul. Def naa télé, def naa rajo 29 ans, def télé 19 ans, musuma sol mbubb mu nit ñaw di ma ko jox. Xalaatuma ko ci, dama ko rus. Mais bu fekkee di nga tudd lu mat 10 produit ak juróom, soo bu subaa nga taal sa oto, gis nga ma fi ma la tudd démb, nangam nangam, mu yëkkati jox la. Léegi télé bi day perte, parce que télé bi dootul wut sponsor. Télé bi soxlaatul ñu génne image am parce que danañu ko tudd. Te loolu la gars yi def. Loolu moo tax te man dama rus di animer émission amul sponsor. Man télévision yaa ngi may dégg, télé bu ma mës a liggéey mbaa rajo wut naa sponsor. Maay fay sama bopp, fayaale yeneen animateur ci kër ga may liggéeyee. Muy RTS di émission nawoon bi may def. Fi mu ni maa ngi préparé, fii ak 2 semaine laay reprendre nawoon ci 2STV. Sponsor yi war a ànd ak man pare nañu bu soobee Yàlla. Parce que dama leen di defal la paquet, mais nag du ma def publicité clandestin.
Jërëjëf père, kontaan nañ ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm, di ñaanal président Macky Sall, Yàlla may ko gudd fan, Yàlla may ko wér, di ñaanal soxnaam, ñaanal njabootam, di ñaan réew mi Yàlla def fi jàmm, di ñaanal sunu candidat muy Amadou Ba, di ñaanal nag gouvernement bi ñoom ñëpp, di ñaanal sama xarit le ministre d'État docteur Cheikh Kanté, di ñaanal suma rakk, suma jarbaat muy Ablaye Seydou Sow, ministre bi ñu dénk urbanisme, di ko félicité. Ku dugg Kaffrine xam ni tey mbooleem ñi nga xam ne ñoo jaar Kaffrine, la commencé ci Sandene Kor Fall Ndaw, maami As Ndaw bëlëm ndukkumaan ba ñëw ci moom, wàcc nañu. Di ndokkeel nag As Ndaw, di ko félicité, di ko ñaanal ndax ngaay bu neexee mexee tax. Ndax Ablaye Seydou Sow su maîtriser Kaffrine ni mu ko maîtriser, As Ndaw a tax. Ndax As da di as góor dëkk Kaffrine, teral waa Kaffrine, bu fu As xool Kaffrine xool fa. Loolu tax may wax toujours ni politiciens yi nañ seet gor yi nga xam ni Yàlla def leen a jox teraanga, ñu jàppale seen dëkk. Ñooñu boo dee politicien bu dëkk ca dëkk ba, doo ko def noonu, da ngay dem tafu ci ginnaawam. Ndax nit boo ko bëggee, lu mu bëgg nga bëgg ko. Te As kum politicien bu nekk Kaffrine, bu la As Ndaw bëggee, Kaffrine bëgg la. Ndax As moo tàllal loxo Ndukkumaan gépp, di leen jàppale ci yar, di leen jàppale ci teggin, di leen jàppale ci ay sutura. Loo tax Ablaye Seydou Sow ñëw ci As, def ko mag, def ko xarit. Di nuyu Abdoulaye Wilane, ancien maire u Kaffrine, président conseil départemental, di ko félicité. Di am nag sunu mag ju fa génn àddina bu yàggul, muy Maodo Sarr bu Jaxaaw, doon ku Yàlla baaxal. Maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Di nuyu nag sama jigéen honorable député bi nga xam ni mooy béykat, bokk na ci jigéen yi béykat yi gën a mag, muy ki nga xam ni kii mooy Ami Ndiaye ñiibi. Di ko ñaanal, di ko félicité, Yàlla may ko gudd fan, Yàlla may ko wér, Yàlla defal ko sutura. Di nuyu ministre de la communication, sunu rakk. Bërki démb rek bi ma dëppee, ba ma egsee Wuro Sogi, jaar naa seen kër, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér. Di nuyu sunu xarit, sunu rakk, sunu sëriñ muy Tahirou Sarr, di ko ñaanal moom itam Yàlla sunu borom taxawu ko. Di ñaanal nag Abdou Aziz Ndiaye, di ñaanal promoteur yëpp. Am nag sama doomu promoteur boo xam ni bég naa trop ci moom, muy Fallou Ndiaye, ndax gis naa ko mu taxawu làmbu Modou Lo ak Ama Baldé. Gis naa ko bërki dem mu ànd ak Baye Ndiaye. Loolu nag dëggoom moo tax, ndax Fallou Ndiaye du fumiste, ku dëggu la, ku gore, ku jub. Maa ngi koy félicité, di ko ndokkeel, di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm, di ñaan nawet bii nu dëgmal, Yàlla na Yàlla sunu boroom mottali ko jàmm. Di wax sama bokki béykat yi nag ni leen, nawet bi ku ko am Yàlla la ko may. Man nga am saw jiwu, am engrais, ami tool, waaye ndox moom Yàllaa koy joxe. Comme nag nun ci suñu bopp xam nañ ne Yàlla may nanum nawet ren, nanu ko sàmm te bañ koo yàq. Li ci jëkk mooy béykat yi dugub yi ak gerte nañu génne àq Yàlla ji muy asaka. Suñu ko defee dana barkeel te dana nu ko muurloo. Di ñaan Yàlla sunu boroom, Yàlla na nawet bi doon nawet bu jig réew mi, jig ñi dëkke réew mi. Di wax nag ni Sénégal, maa ngi massaw ñi seeni doom des ci géej gi ak mbëkk mi. Mbëkk mi nag saytaane la, dafa am nduxum lu dugg ci xele yi. Loolu il faut ñu xool ko. Xele yi demee wuñu sago de, ñàkk taxu leen a dem de.
Nduxum la lu dugg ci xele yi. Te man benn nit Yàlla bu mag woo na ma, mat na léegi presque un an, ni ma am na luy ñëw loo xam ne bu ñëwee xele yi lu bari mën na cee dem. Kon moo tax may wax ni il faut ñu génn ay sarax, baloonte ak jàng alxuraan. Sarax nag waxuma di rey ay bëy di sànni wala ngay rey ay nag di sànni. Jàng alxuraan, togg ay ñam, jaamoo ko Yàlla, tuubal Yàlla sunu borom. Waaye am na nduxum lu dugg ci xele yi lu mag a mag a mag. Ndax bu ñu demee ba ay jigéen di dem ci géej gi, su ma seetaan léeg-léeg man du ma mën a xool gaal yi, sama yaram day daw. Di massawu doom yi, di ñaanal njabootu Sénégal yépp. Yàlla na leen Yàlla tàggatal àddina, yàlla na Yàlla tàggatal leen géej gi, yàlla na Yàlla tàggatal nu géej jéeri ji. Xele yi, yàlla na Yàlla ñimeloo leen jamono ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di jox ñëpp rendez-vous nag ëllëg ci première édition drapeau Lat Diop, ministre sport, Lat Diop bu Alaaji Codé Diop, Lat Diop bu soxna Sadio Ba, moom Amadou Ba, borom angle rue 9, rue 9 angle 8 ak rue 11 angle 8. Lat Diop Ndakaaru la dëkk de. Buñ ko doon séddale tey, bu jëlee li mu am ci Médina, su ko Lat Diop jëlee Médina jeex. Yàlla na ko Yàlla may ay ndam, di ko féliciter. Léegi seetaan naa xele yi nga xam ne ñooy football ci Coupe du monde bi, ñu am defe naa 2-1 la match bi jeexee. Maa ngi leen di féliciter, di féliciter nag Sénégal yëpp ak Sénégalais yi, di jox ñëpp rendez-vous incha Allah altine ak jàmm après le combat ci Lutte TV.
Ninki nanga xada anoma.
Le 25 novembre à l'Arène nationale, mbokk yi, Jandeer Production moo ñu woo Arène nationale, indil ñu nag affiche bu mag a mag a mag. Du xam ngeen Modou Anta bu Thiès, ndaanaan bi, champion bi, jàmbaar ji. Moom la Jandeer jël daal di koy boole ak Aliou Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay, xale bi mën a bëri lool tey jàmbaar. Mbokk yi, combat boobu nag la ñu jël daal di koy jagleel Yves Lamine Ciss, mooy maire bu Morolan, di jàmbaar ci gox ba. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boy Jaxaaw bu Thiès ak Youssou Ndour bu Lébu. Première édition drapeau Mamadou Ba, premier adjoint maire de Kayar. Mbokk yi, Kélédor dina fa jàkkaarloo ak Junior. Drapeau Zalmbay, opérateur économique nekk foofu ci commune bu Jandeer. Mbokk yi, Wassintor dina fa jàkkaarloo ak Gaz bu ñàkk ak yeneen six combats ci bésu le 25 novembre ci Arène nationale. Lamb ji nag, mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a am ci seen affiche.com, que ça soit Sénégal wala bitim réew, ci seen affiche.com dong ngeen mën a jaar pour seetaan lamb ji dox ci diggante Modou Anta bu Thiès ak Alioune Seye bu Waalo ci ak Jandeer Production.
E Baba Sey feroson e ngor ma kanyota e kar.